Sëñ bii de moom li ma waxoon lépp, yaakaar naa ne moom gis naa lépp, ndax keroog ba mu fi ñëwee wax ma li ma wax lépp, dama koo jàpp. Te keroog ma may woo ne ma ñëwal fekk nu fa Njóoba Jóob, mais moo dem ak Sala mu jox ko li mu ko war a jox. Dem naa fu ne, nax nañ ma nax yu ne, waaye nag li ma gis ci moom musuma ko gis fenn, moo ma ko defal nag. Waaye man maa ngi koy sant di ko gërëm. Mbootaay yi nag bari na, ndax fët lay mais mbootaay la yor. Bu ma sañoon moom itam nga jàppale ko. Mboot li nu wër lépp ba ca Yaasin Fay, ñoom ñëpp, ba ca Biige seen, ñoom ñëpp ay mboot, ba ca Fan Njaay Jaw, ñëpp ay mbootaay lañ yor. Ni nga ma leen, ni nga ma defal, defal ni ñëpp, ñëpp ànd ak yow jàppale la ngir Yàlla ak yonent bi, Sëriñ Tuubaa ak sa maam li mu la liggéeyal, Yàlla na nga ci jot.
Yàlla def na ñëwoon naa fi, jooytoo woon ngeen ma seen i bëgg-bëgg. Ba ngeen ma jooytoo tamit, dama leen xamal ne li ma ci war lépp dinaa ko ci def. Ñëwoon naa ci tournée, yëkkatiwaat naa ci sama poos li ma man, nga xam ne Yàlla moom la ma dénk, ma bëgg koo jox lu toll ci 80 mbootaay. 80 mbootaay bu ne, lii nga xam ne moom laa indil waa mbootaay bii du yem ci benn mbootaay yi, mbootaay yëpp laa jox lu toll noonu. Te damay fexe itam ñu defal leen gaal. Gaal googu danañ wut xaalis defal leen ci ngeen liggéey, te du ma leen ci laaj dara. Dafa am loo xam ne dama koo bëgg. Man bu leen gisee may jooytu chaque jour, damaa bëgg a jàppale askanu département de Mbacké, rawatina Touba, muy jafe-jafe yi ñu dund. Te jafe-jafe yi li ko waral lépp, man xam naa li ko waral, te danaa leen ko wax ñëpp di ko dégg, muy président Macky Sall moo ko waral. Ndax 2012 dañoo taxaw jàppale ko mu gagné département de Mbacké, muy département boo xam ne tey jii bu ko jotee wala mu jot biir Sénégal, Touba ak département bi jox nañ ko ci ay électeurs yu leer nañ. Élection législative yi ñëwaat, ñu jàppalaat ko mu gagné waat député yi, mu am lu mu leen dig, te lu mu leen dig deful leen ci dara. Fii li mu fi war a dig leen la muy ngeen liggéey, dafa leen ay usine, ngeen liggéey seen i liggéey, yéen soxna yi ngeen liggéey, dimbali seen i borom kër. Te lam leen waxoon defu ci dara. Touba amul benn liggéey boo xam ne ni askan ñu koy gis, loolu bocc gerte wala dem ci marché yi. Fii ma ñëw ci kanam tuuti, lamp yi ma tiim buñ leen taalut dëkk bi dara du ci leer, courant dara amu ko fi, dara nekku fi. Saam dafa am loo xam ne yéen war a gëm seen bopp, ndax am na tey ji ay politiciens yu nekk fii Saam, su élection jotee danañ wër nit ñi di leen nax, te APR lañ bokk, te amul lu ñu leen benn njariñ, te lépp loo xam lu ñu leen jox la du yegg si ci yéen. Kon nag yéen dama am lu ma leen di leeral, yéen waa Saam, am leen gëm-gëm ci seen bopp, xam ne nguur gii ñu nekk li ci des bëreetul, 2 at moo des mu jeex, te Macky deful leen dara. Te man gëm naa ne man lii ma def nii, incha Allahu dinaa wër département bépp ci sama doole. Ndax man damay wax ne dañuy wax ne Macky da nga koy xeex, déedéet, xeexuma ko. Jàppale 2012 ci ñaari élection bu gañe ko, kooku amul xeexoo ko, ndax kenn ku ne ñaanu Yàlla di contre pouvoir, ab sëriñ di contre pouvoir, rawatina ay ak njaboot. Waaye bu ñu demee ba téye suñu loxo, téye suñu bopp ngir bañ koo jàppale, dañoo gis suñ bopp ci réew mi. Te kenn ku ne xam ne réew mi dafa metti lool. Bañ dalee ànd ak moom ba léegi, gis ngeen tey jii jafe-jafe yi dafa metti, ndax mag bi Ablaye Wade di jóge dañoo amoon yaakaar ngir buñ jël réew mi jox ko Macky Sall. Réew mi ñëw lépp seer, dund gi seer na, jiw yi seer, bëgg a faju te mënoo faju, mi ngi xas ci biir réew mi, am leen lenn loo xam lu leen liggéey la. Kon nag moom mi nga xam ne mooy jiitu réew mi, te ngeen dénk ko réew mi, te leer dem na bu élection jotee mu ñëw bëgg ngeen jël seen électeur di ko woteel, yéen ñëpp tey leen seen électeur. Lii ab nuyoo la, dama fee ñëw di leen nuyu, dama leen a gëj a gis, defaguma meeting, damay def ay tournée ci département bépp, ànd koog samay leader, ànd koog ku mel ne Soxna Ñaana Diop, muy sama yaay di sama xarit, ak Baye Sall mii nga xam ne tey ji lim jiite ci ay mbooloo, mouvement bu mag la yor, mouvement bi lim jiite ci mbooloo ëpp na 2000 nit, muy Baye Sall moo nekk sama wet nii, ànd koog man. Dinaa ànd ak moom dugg ci département bépp, xeex bopp fas wi ba bañ a am dara ci département de Mbacké, ndax Macky Sall deful leen dara. Dégg nga, ñi mu fi teg nag ci département bi, dana am loo xam dinaa ko wax ñëpp di ko xam. Dégg nga, ba mu fi am dara, ñi mu fi teg ci département bi dafa am loo xam ne nii dinaa leen ko leeral yéen waa Sam. Lii ma leen di leeral nag mooy département de Mbacké am na ñoo xam ne nii dem nañ ba mu recevoir leen, bañ leen recevoir ci seen tur lañ demee, ci turu département bi lañ demee. Bañ yeggee yéen lañ jooytul wax ne Macky Sall waa département de Mbacké merewuñ la, déedéet, dañ leen a mere. Bañ ko waxee nag loolu gëm na ko, jàpp na ne fi mu toll nii mën naa gañe département de Mbacké. Ñu yëkkati ay millions yu dul jeex jox leen ko ngir mu war a ñëw ci yéen. Lañ leen jox du leen ko gis, seen compte lañ koy def, su jeexee ñu tabaxee ko ay kër yu rafet, yor ci oto yu rafet. Loolu nag dafa war a jeex, ndax Macky yéen a ko fi teg. Tey li tax ñun ñu ànd ak Macky Sall mooy dana wàcc département de Mbacké, wax ak sën yi, wax ak jigéen yi, mbootaay yi, wax ak kilifa yi. Bu ko defut département bi dafa gañe dara. Dafa war a am lu mu war a xam. Département de Mbacké rawatina Touba, Touba nekkatut ab dëkk, am réew la. Touba bu ko Macky Sall ñàkkee, Jeexal na am ensemble, te bu ñàkkee ensemble na leen leer na tey jii élection jeex na. Waaye buñ xoolee ba tey jii Macky Sall gagné département bi, gagné Sénégal, danañ jël buum takk ko ci suñuy baat, jàpp ñu ay jaam te duñ ci mën dara. Ngëm-ngëm bi nag mooy nañ fexe ba la 31 bii di ñëw, li soon yi nga xam ne am naa ko ci Touba ak mouvement yi ànd ak man ñëpp, nañ takku. Dinaa yëkkati ay oto jox leen ñu dem wate xeex bopp fas yi ba mu bañ a gagné. Te incha Allahu am na meeting bu may woote bu desee 3 fan ci élection yi. Soxla naa ci lu mat 50 000 personnes, ndax su ma waxee 50 000 personnes, yor naa man 5000 nit yu nekk sama ginnaaw. Waaye damaa woo département bépp, muy opposant beeg ñëpp ak jigéen ñi. Danañ ko lancé Mbàkke. Suñ ko lancé Mbàkke, la ñuy jàll ñun danañ ko xam. Suñ ko jàllalee, incha Allahu ci élection yi dana xam ne xel Touba bàyyi nañ ko, Sénégal bàyyi nañ ko, ndax deful leen dara. Maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm, di sant bu baax a baax soxna Ñaana Diop, di sant sëñ Saliou ak jigéen ñi ma fekk fii ñëpp. Xam ne yéen ñii xam ngeen mbooloo mu toll nii, li nga xam ne ëpp na 200 nit daje fii. Kenn ku ne jiite nga lu toll ci 100 nit wala nga jëlee toll ci 200 nit, ànd ak sëñ Moustapha Sylla diwaan. Te man deful lu ma leen dara lu damay jiim di jël sama alal di leen ko jox. Kon nag li ma bëgg mooy ñii nga xam dañuy jënd nit ñi, muy waa APR, na ngeen am gëm-gëm ba bu ñëwee fii na ngeen jël ay cour, jël ay yat dal ci seen kaw, dàq leen ci xaj, xam deful lu ngeen dara.